Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di jullit di sëlmal ci sunu yonant sunu Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, dañuy dugg directement ci histoire ki nga xamante ne ni moom mooy Zul Qarnayn ci saar bii di suratul Kahfi. Xam ngeen suratul Kahfi, waxoon nañ leen ca tàmbali ga ne leen dafa bari ay histoire yu ci Yàlla subhaanahu wa taala di nettali. Nettali na fi ñu fi histoire asxaabul kahfi, muy xale yooyee nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla subhaanahu wa taala ci jamono ba gëm Yàlla mettee. Xale yooyee nga xam ne dañoo wéetaloon Yàlla ci jamono boo xam ne ñépp a nga doon bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye it ci xale yooyee nga xam ne ñoom dañoo sacrifié woon seen lépp ci àdduna, sacrifié seen ndombal tànk yépp ci jamono boo xam ne woote Yàlla kese, ci jamono boo xam ne wéetal Yàlla kennal ko dafay nekk ab crime, dañ lay faat. Xale yooyee daal di jaay seen dund jëndee ko li nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala. Loolu jàlloon na fi, waaye it ñu daal di fiy jàngaat it histoire ñaari gaa yooyu, muy borom tool ba ak xaritam ba, ka nga xam ne suñu borom da ko wërsëgaloon ñaari tool yuy meññ lool di indi wërsëg mu bew. Dégg nga, kooku it fa mu mujjee jàng nañ ko. Ci leen jàngaat it histoire yonent Yàlla Muusa ak Xadir. Ci leen jóge nii, ñoo ngi nii nag walhamdulilah di dugg ci histoire Zul Qarnayn. Te jàpp naa ne histoire boobu moo mujj ci saar wi. Mbokk jullit ñi, borom bi subhaanahu wa taala day mu nee na baada audu billahi min ashaytaan rajim, wa yasaluunaka an dhil qarnayn qul sa atlu alaykum minhu dhikra. Borom bi tabaraka wa taala mu ne wa yasaluunak, yow yonent bi, gaa yi ñu ngi lay laaj an dhil qarnayn, xibaaruk dhil qarnayn. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa atloo dinaa jàng ci alquran ji alaykum seen kaw dhikran ab waare minhu mu tukkee ci zul qarnayn. Waaw, borom bi mu ne yonent bi, gaa fi yéefar yi dina lañu la laaj, wala juif yi dinañ la laaj histoire zul qarnayn ngir xam ndax yow mii dëgg sa dëgg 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 ndax ab yonent nga wala da ngay naxaate. Ndax kat bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa dëkk fële nga xamante ne nii maanaam mooy Makka, juddoo foofu daal di fay dëkk, te Makka googee amul kenn ku fa nekkoon di nettali ay histoire ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di mën a xam histoire yi ba mën koo mokkal, mën koo maîtriser. Ndax kat ña mu dëkkaloon ci ay moroomi baayam, ci ay moroomi maamam, ci ay nijaayam, waaye ci ay moroomam it, kenn amu ci xam-xamu histoire gaa yu njëkk ya. Dégg ngeen loolu, histoire gaa yu njëkk ya daa bokkoon nag ci méthode yi nga xam ne juif yi dañ ko daan def, parce que saar wi mu ngi wàcce Màkka. Suratul Kahfi Màkka la wàcc, te yéefar yi nekkoon Màkka muy mushrikoon yi, ñoom amuñu expérience, amuñu xam-xam bu leen xamal donc xew-xew yu njëkkoon yi, lu mel ni ay asxaabul kahfi, histoire Zul Qarnayn. Amuñu woon expérience, amuñu woon xam-xam boobu, culture boobu nekkul woon ci ñoom ba ñu mën a xam question bi di ko laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye juif yi nekkoon biir Màkka, dégg nga, ñoom ñoo daan dóor question yu mel nii di ko jaare ci musrikoon yi ngir ñu daaneel yonent bi alayhi salaam, ngir ñu wane prouver ne yonent bi du ak yonent. Parce que bu dee ab yonent la moom, faw rek day xam histoire yu njëkk ya, ndax bu ko laajee Yàlla, Yàlla dina ko wax, moom mu daal di koy nettali nit ñi.
Gis nga, yii ay question la woon yoo xam ne du woon pour xam moo tax ñu koy laaj de, déedéet, c'était pour ñu wedam loo ko. Wedam loo mooy pour ñu yey ko, pour ñu won ko, pour ñu won àdduna bi yëpp ne kii di woote ak yonentu ak yonent, ndax histoire yu njëkk yi fi jàlloon moom xamu ci dara. Te bu doon ak yonent la, day laaj Yàlla rek, Yàlla wax ko histoire yi ni mu demee, mu daal di koy nettali. Gis nga loolu. Léegi nag gars yi daal di monter pièce ne leen léegi nañ ko laaj histoire Zul Qarnayn, parce que booy seet wayas aloona yi ci alquran yëpp noonu la demee. Wayas aloona yi ci alquran yëpp, gars yi dinañu la laaj, dinañu la laaj yëpp ay défi la woon yoo xam ne yéefar yi dañ ko doon défi yonent bi alayhi salaatu salaam ngir daaneel ko, ngir prouver ko ne yow doo ak yonent. Waaye alhamdulillah bi nga xam ne saa yuñ ko laajee day fekk suñu borom wax na ko mbir mi, mu daal di leen koy nettali, ñu daal di yéemu, daal di waaru, daal di tuutiwaat, daal di rusaat, am gàcce. Bu ko defee rëy rëylu daal di leen jàpp ba duñu mën a tuub dugg ci lislaam. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne wayas alunak, yéefar yi dinañ ñëwati di la laajati an Dhil Qarnayni, ci xibaaru Dhil Qarnayn. Qul day bu ñu ñëwee bul hésité, wax leen yow yonent bi, sa atlu dinaa jàng aleykum seen ci yéen zikran ab waare minhu bu tukkee ci yonent, bu tukkee ci histoire Dhil Qarnayn. Maanaam dinaa leen xibaare ab waare boo xam ne dafay tukkee ci histoire Dhil Qarnayn. Suñ borom tabaaraka wa taala nag tàmbali nag di wax ay mbiram. Allahu akbar. Xam ngeen Yàlla moom buy nettali histoire du dugg ci ay détails, déedéet, li gën a am solo ci histoire bi lay résumé daal di kii. Gis nga alquran méthode résumé bu garaaw la. Képp koo xam ne ab étudiant nga wala ab élève nga wala ab jàngkat nga, dégg nga, nga bëgg a jàng fannu talxiis, demal ci histoire yi nekk ci alquran ni ko suñ borom traité. Loolu façon régime bu garaaw la, maanaam résumé quoi laa bëgg a wax, résumé at li arab di de talxiis. Gis nga Yàlla buy nettali ab histoire yi fi jàlloon du nettali li nga xam ne mooy ay détails, déedéet. Xam nga histoire Xadir lu baree bare li nga xam ne nettali naa ko ci du lu ma jëlee ci alquranul karim, waaye boroom xam-xam yi ñoom ñoo koy indi léeg-léeg ci seeni téere ak ulamaawu ak mufassiroon yi, mooy ñi nga xam ne ñooy firi alquran. Parce que yenn yi saxaaba yi dañ koy laaj yonent bi, yonent bi am lenn lu mu leen nettali nii ci xadis, waaye Yàlla subhaanahu wa taala du dikkee ci mbir yooyu, déedéet, du ci dikk ci alquran ji moom, déedéet, dafay tudd li nga xam ne mooy gën a am solo ci histoire bi rek, mu daal di doxal, daal di avancer. Waaw, mu ngoog. Kon Zul Qarnayni googee loolu ak dàkkantal la woon ci moom. Zul Qarnayni bu dee ci arab mooy ñaari borom béjjën yi, ñaari boroomi béjjën yi. Waaw, ci arab loolu lay tekki, waaye loolu du turam. Moom aw turam mooy al Iskandar Ibnu Faylish. Waaw, moom noonu la tudd, Alexandre Ibnu Faylish, doomu Faylish. Waaw, ku tudd Faylish xëy na Philippe ñoom lañ koy tuddee, moo nekkoon papaam. Waaw, donc moom moomee sët la woon it ci ab buur boo xam ne buur boobee moo ngi tuddoon Batrios. Batrios sët la woon boo xam ne sëtu Batrios, maanaam moom sax fa la jëlee li nga xam ne mooy nguur gi nga xam ne mujj na koo am. Moom nag Zil Qarnayni, boroom xam-xam yi werante nañ ci ay mbiram. Ñenn ñi ne dëppoo nañ ci ne moom ab buur la woon moom boo xam ne dafa buure woon àdduna bi yëpp, àdduna bi yëpp nag laa wax la buure woon. Ndax kat moom dafa taseloon ak genn buur, benn buur boo xam ne kooku moo yilif xaaju àdduna bi, Zul Qarnayni yilif beneen xaaju àdduna bi. Waaye bi mu tasee ak buur boobu ñu xeex ñoom ñaar, buur boobu tudd buur boobee tudd Wayal. Buñ xeexee ñoom ñaar, borom bi kàttanal ko, daal di koy may ndam ci kaw buur boobee nga xam ne moom ab bokkaalekatu Yàlla la woon, ab jaamukatu sawara la woon. Maanaam ñoom sawara lañ daan jaam, muy Perse yi safara lañ daan jaamu. Ah, Zul Qarnayni daal di koy gañe, daal di yilif mbooleem li buur boobu yilifoon ak moom li mu yilifoon. Loolu yu yóbbeeku nag mu daal di yilif mbooleem àdduna bi. Bokk na ci buur yi nga xam ne ñoom dañoo yilifoon mbooleem àdduna bi. Amul kenn ku nekkoon ci kaw suuf koo xam ne tolloo nga ak moom li nga xam ne mooy degré ak kàttan, amut. Borom bi lépp la ko joxoon, maanaam nguurug àdduna lépp borom bi dakaa tegoon ci loxoom. Allahu akbar. Moom Zul Qarnayn. Waaye it ab julit la woon, ku baax la woon, ab jaamukatu Yàlla la woon.
Dégg nga, ku daan woote ci tawxiid la woon, ku daan woote ci kennal Yàlla, wéetal Yàlla. Ndax kat bi mu yilifee àdduna bi dafa wër mboolem fu ay xërëm nekk ak ay bërëbu jaamukaayu ay xërëm, lépp la toj, mab lépp, damm xërëm yeeg yépp, di woote ci diine tawxiid, di woote ci laa ilaha illallah. Waaw, kaay leen ñu jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale ak dara. Loolu sax moo indi werante gi ci boroom xam-xam yi, ba tax na ñenn ñi naan déet, ab yonant la woon, ab yonant la woon. Ndax bu nekkul woon ab yonant, ana fan la mën a jële xam-xamu wéetal Yàlla, xam-xamu kennal Yàlla? Kon ab yonant la woon, ab nabi la woon. Loolu la boroom xam-xam yi, lenn ci boroom xam-xam yi wax. Waaye lu gën a wér daal te leer naññ mooy ab buur la woon bu buuree àdduna bi yépp, waaye it ab julit la woon. Loolu moom leer na, loolu moom ku ko wax Yàlla di nga wax li nga xam ne lu leer la, lu am la. Kantaa yonant gi mu doon nag, loolu boroom xam-xam yi dañ see werante, dañ see wuute. Mu ngoog, borom bi tabaaraka wa taala mu ne inna nun Yàlla makkannaa lahu, ñoo ko defaluk jàpp, makkannaa lahu, ñoo ko defal ak jàppandal, ñoo ko dëgëral fil ard, ci suuf. Wa aataynaahu, ñu may ko, ñu defal ko, min kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon rek, sababan, ak njàppandal. Allahu akbar, cey suñ borom moo mën a maye. Yàlla moo mën a maye, moo mën a wërsëgalaate, waaye it moo mën a xañe. Yàlla nu Yàlla may, Yàlla nu Yàlla wërsëgal, Yàlla bu nu Yàlla xañ. Borom bi tabaaraka wa taala nee na man Yàlla maa ko kattanal, makkannaa lahu fil ard, maa ko kattanal ci kaw suuf. Dégg nga, yow yamuma ci, wa aataynaahu, ma jox ko min kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon rek, ci lépp, ci lépp. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ Yàlla da koo tàggatal lépp, ba tàggatal ko maanaam guddi ak bëccëg, ba tàggatal ko guddi ak bëccëg. Maanaam léeg-léeg, maanaam guddi ak bëccëg gi day aju ci coobareem moom, ci coobareem. Allahu akbar. Buy tukki, tukki boo xam ne faw mu àgg fa mu jëm di tukki bëccëg, tukki gi lu mu sori sori sori, maanaam bëgg-bëggu àgg fa bëccëg bi da koy topp. Waaye it borom bi da koo tàggataloon lumière ak lëndëm, lumière ak lëndëm. Fu muy jëm ci kanamam foofu lëndëm du fa mas a agsi, looloy bëccëg bi rek, lëndëm du fa mas a agsi. Waaye ci ginnaawam lu mu wees rek lëndëm daal di koy muur. Loolu la muy tekki mooy moom day teg bëtam bu baax, day gis ay noonam, te ku mu romb dootoo ko gisati yow. Allahu akbar. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan moom li mu wute woon ak Xadar mi ak Zil Qarnayn, yonent Yàlla Suleymaan moom borom bi jinne yeeg njanaaw yeeg picc yeeg lépp luy xeeti mala, dégg nga, ak ngelaw, loolu la ko suñu borom jagleeloon moom, tàggatal ko ko. Xëy na kooku tamit histoire am ay mbir la. Allahu akbar, ci Yàlla boo mën a maye suñu borom, yal na Yàlla may, yal na Yàlla wërsëgal. Allahu akbar. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne fa atbaa sababa, moom Dul Qarnayni mu daal di topp nag njàppandal yooyu ma ko defaloon. Ndax boroom xam-xam yi nee nañu jàppandal gi ko Yàlla defal la ca la muy tekki mooy moom Dul Qarnayni bi mu gañewee ki nga xam ne mooy beneen buur bi yilifoon beneen xaacu àdduna bi, bi mu ko gañewee ba jël nguurug buur boobu boole ko ci ak nguuram, suñ borom tabaaraka wa taala daa wax ak moom. Moo tax ñenn ñi di wax ne ak yonent la. Suñ borom daa wax ak moom ne ko yow Dul Qarnayni dey, man defal naa la ak njàppandal ci kaw suuf, léegi nag dama laa bëgg yónni. Gis nga àdduna suuf soosu, dama bëgg nga tukki ci, maanaam dama bëgg nga defub tukki jëm penku ba fa penku yem, ba fa penku yem. Diggante boobu yëpp dama bëgg nga dem tukki ko, daal di samp li nga xam ne mooy tawxiid, daal di xamal nit ñi seen borom subhaanahu wa taala. Waaw, képp koo xam ne tase nga ak ñoom, maanaam bépp di nga tase nag ay xeeti doomi aadama yu baree bari, parce que boo déparé fii jëm penku di nga tase ak ay xeeti doomi aadama yu baree baree bari bari bari, ay xeeti mbindeef yu baree bare bari yoo xam ne da ngay jàppoon ne sax façon mbindeef yi amuñu. Nga dem nag ba fa sa jant ba di fenqe, ba ca suuf sa fa mu sës, fa nga xam ne mënatoo jàll. Bu dee ndox la, jàllal ndox mi, bu dee ay montagne la, tëbal montagne yi, demal daal ba fa nga xam ne fa la jant ba di fenqe, foofooy sowu, foofa ngay yem. Lépp loo taseeg ci ay xeeti mbindeef di ay xeeti doomi aadama ak jinne, nga waar leen, nga waar leen, xamal leen diine tawxiid.
Boo ci paree na nga wëlbatiku jëmal soowu, fa jant ba di sowe, fa jant ba di sowe, jeexintalu àdduna ba fa mu ne, nga foofu it foofu nga war a yem. Lépp loo dajeeg ci diggante bi ay xeet ak mbindeef nga waar leen. Waaw, boo paree def ko ndejoor, boo paree def ko sow, def ko càmmoñ. Léegi nag mission bu rëy boobu, mission bu kawe boobu, borom bi daal di koy teg ci kaw Zul Qarnayni. Loolu nag daal di wax Zul, loolu nag daal di yóbbe Zul Qarnayni mu ne suñ borom Yàlla, yow day wax dëgg fa Yàlla sas nga ma loo xamante ne nii kenn attanu ko kudul yow, teg nga ma loo xam ne kenn mënu koo def kudul yow, wala koo compal ci sa kàttan gi daal di koy defal. Li ma lay ñaan nag mooy xam naa ne it nag sa yërmaane lu bari na bari goo xam ne doo teg nit lu mënut, doo teg lu mënut. Lu tax nga chargé ma mission bi? Parce que xëy na yow borom bi tabaaraka wa taala yëg nga ne mën naa ko, waaye nag maa ngi lay ñaan nga compal ma ci sa kattan gi, bu ko defee man ma mën a man lii nga xam ne kenn attanu ko ku dul yow. Borom bi ne ko dinaa la defal ak jàppandal ci lépp lu mën a doon. Loolu mooy wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, dinaa la defal ci lépp lu mën a doon ak jàppandal. Jàppandal googee mooy lan? Bokk na ci dinaa la tàggatal lëndëm gi ak leer, nga xam ne foo jëm rek leer gi la fay daal di jiitu, loo paase lëndëm gi daal di koy muur. Loolu benn la. Ñaareel bi, borom bi Zul Qarnayni ne ko waaw, bu ma demee xeeti doomi aadama yooyu ma war di taseel ci yoon yi, ci ban kàllaama laay wax ak ñoom, ndax nit ñi dañuy wuute ay langage. Ci ban làmmeñ? Man benn langue, benn làmmeñ dong laa, maanaam benn langage dong laa dégg. Ci ban kàttan laay xeexee ak ñoom? Ci yan atte laay leen di atte woo? Ndax kat doomu aadama yi, nation yi ni ñu wutee noonu la seen atte yi di wutee ak seen réalité yi. Xam-xam boobu yooyu yëpp nu ma koy amee? Borom bi tabaaraka wa taala ne ko dinaa sol sa bopp bi connaissance, xam-xam boo xam ne lang kàllaama boo bëgg a wax rek wax ci àdduna bi yëpp, maanaam loo bëgg a làkk rek làkk, automatique lay doon ci yow. Lépp lu nit làkkanteeg yow tamit da nga koy dégg, mën ko caa tontu. Borom bi defal ko jàppandal googu, daal di koy defal it njàppandal ci soldaar ak kattan ak ay armement, loo xam ne képp ku mu dajeel dalay daal di mën a daan ci kattanam ak dooleem, alal ji nga xam ne borom bi defaloon na ko. Waaye ci xam-xam it noonu, xam-xamu njëkk ña ak xam-xamu nit ñi ñëw ñëpp, borom bi daal di koy defal ci biir bopp bi, nga xam ne lépp lu taxaw ci kanamam rek da koy mën a comprendre, daal di mën a indi ay solution yu immédiat ci li nga xamante ni moom mooy situation boobu nekk ci kanamam. Moo tax nag suñu borom mu ne mu daal di départ moom Zul Qarnayni ci tukki bi ko Yàlla sant, waaye tukki boobee fa at baa mu topp ci di jëfandikoo di utiliser sababan jàppandal ya nga xam ne moom la ko suñ borom subhaanahu wa taala defal. Mbokk jullit ñi, ñu teg suñ baaram foofu incha allah ba ëllëg nag ñu dugg nag ci histoire bi, daal di xam nag waaye si naka lay mujjeeg tukkeem boobee. Wa aaxiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.